حمدي وشكري لمن كل به سارا لو ردان.
Auzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Ginnaaw bi ñu nuyoo mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ak fu ñu mën a nekk, rawatina waa bitim réew, ci waajtaayu bis bu màgg bi nga xam ne mooy bisub Sëriñ Tuuba, waaye bisub murid yëpp, di bisub jullit ñëpp, di bisub réewum Sénégal mépp ak Afrique yëpp ak àdduna sépp. Li ko waral mooy sëriñ bi day koo xam ne day yërmande yoo xam ne sunu borom daf ñu ko indil ngir mu doon koo xam ne day xettali jaami sunu borom yi. Ci biir xettali googu moo sabab bis bii nga xam ne moom la ñuy waaj, di bisub màggaluk Tuuba, muy bis boo xam ne ci la sëriñ bi amee lépp lu mu am, ci la sëriñ bi xettale ñi mu xettali ñëpp. Màggal nag buñ ko waxee moom, jublu gi ñëpp xam nañ ne mooy rek fàttali ko waaju baax, rendre hommage wala ñaanal ko. Waaye nag buñ ko waxee fii ci biir murid gi moom, wala ñu wax ko ci biir Sénégal, bu ñu waxee baatu màggal rek, xëy na am na weneen déggin wu gën a mag woo xam ne mooy lañ ci jublu rek mooy fàttaliku tukki bu Sëriñ Tuuba doon tukki ngir liggéeyali Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon baatu màggal buñ ko waxee, rawatina nag ñu ne la màggaluk Tuuba, rawatina nag buñ ci yokkee baatu Tuuba bi muy màggaluk Tuuba, nga xam ne kon jublu gi rek mooy fàttaliku bis boo xam ne Sëriñ Tuuba ma nga bàyyi ko woon Mbàkke Baari jëm Ndar, dem Ndakaaru, dem Gabon ngir liggéeyali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bis booba mu doon loo xam ne mi ngi dëppoo woon ak 18 safar 1895, muy loo xam ne sëriñ bi ci boppam ci ak nekkam lañ ko daan def. Man nga ne li tàmbalee ci 1921 wala lu ko soriwut ba 1945, sëriñ bee ci joxe woon ndigal ñépp di ko def. Mu amoon sax tur wu ko murid yi joxoon ngir xër, muy tabaskiwaat, waaye sëriñ bi ngir moytu bidaa ak topp sunna tax na mu tere leen baat boobu, ne leen dee leen ko woowee màggal. Am na it sax ñu ko daan wooyee yeneen tur lu mel ne bisub sëñ Balla Faali, ngir pasteef bu mu ci amoon ak fonk gum fonkoon bés bi. Waaye diir boobu man nga ne ba 1947 murid yi daan nañ ko def, waaye nag kenn ku ci nekk façon biñ ko daan defee bokkut ak façon bi am léegi. Façon biñ ko daan defee mooy kenn ku ci nekk fa nga nekk nga ko daan defee, fàttaliku bis boobu nga xam ne mooy bisu màggal bi. Ba ci 1947 ci xilaaf ak Cheikh Mahamadul Fadil mi nga xam ne mooy ñaareelu xalifab sëñ Touba, woote ko ci dëkk bu sell bii di Touba. Murid yi di def at mu jot ñuy jugee ci barab yi wuute, ci continent yi wuute, di ñëw biir Touba. Ngir lan? Ngir santale Yàlla Sëriñ Touba ci bernde, ci jàng alxuraan, ci dox ak mbokk, ci nemmi konte, ci weccoo xam-xam. Kon baatu màggal buñ ko waxee rek, jubluwaay bi mooy loolu.